جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk julli yépp, di ziar ñépp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala àjjuma bu barkeel. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu def ñu ay dëgg-dëgg jullit, dundal ñu ci islaam, rey ñu ci, dekkal ñu ci. Centre Nafsul Mutmainna mi ngi jógaat di leeralaat lenn ci produit yi nga xamante ni génn nañ ko di ko jaay. Daanaka yii rek lañ fi génne di ko jaay, ndax yi ci des moom daanaka ci traitement lay dugg. Dañu soxla woon nag pour comprimé yi nga xamante, garab yi nga xamante bii moo nekk aljiwaar, nekk à base de petit cola, bii nga xamante ni mooy aljiwaar 2, moom tamit nekk à base de gingembre. Liñ ci soxla nga xamante ni mooy à base de petit cola bi, ñi koy jaay ak ñeneen ñi koy jël dañu bëgg a xam lan ak lan lay faj. Man nag su fekkee ni wax naa dëgg rek te Yàlla tax, mooy li jiitu garab bi samay maam laa fekk ñu koy liggéey, te it ñoom rek laa xam ñi koy liggéey ci façon bii. Donte dox naa lu bari ci wàllu faj, kii naa lu bari ci wàllu faj, waaye gisaguma keneen koo xam ni xam naa muy liggéey façon liggéeyin bii ñu ko liggéey. Garab bi li muy liggéey def yépp mooy sunu wayjur bu góor doon na wax ni Umar, ma ne ko naam, mu ne ma gis nga bii garab amul lenn lu tudd feebar di nekk ci biir nit wala ci yaramu nit lu dul garab bi dana ko régler, muy aljiwaar bi, muy à base de petite cola. Doon na ma wax ne ma wallahi feebar bu la nit diis, su la neexee mën nga koo faj ci base petit cola bi. Mbokk yi, garab bi métitu biir yépp daf koy éradiquer, constipation la même chose, daf koy dindi. Waaye bokk na ci njëriñu garab bi mooy dafay yokkal góor ay wallax njaanam, maanaam man yu góor boo xam ni dafa manqué ay wallax njaan wala wallax njaan yi néew doole, garab bi daf koy régler. Day joxe aussi appétit. Nit ki bu manqué appétit mën na jël garab bi. Li ci gën a neex mooy prévention la contre prostate, maanaam saw muy dog di taxaw, wala saw moo xamante ne taxaw na ñëwatut, wala koo xamante ne commencé na sentir ci testiculem ay métit, wala mu commencé sentir ci kanamam bu dee jigéen ay métit, garab bi daf koy éradiquer bi iznillah. Beneen bi, garab bi ci wàllu jigéen, li ñuy tuddee règle douloureuse bi, garab bokk na ci bi ci gën a gaaw. Su ko jigéen jëlee ci règle douloureuse, incha allah dana ko régler. Garab bi bokk na ci yi muy traité aphrodisiaque la, ndax bépp garab boo xamante ne day faj lu nekk ci biiru nit rek, aphrodisiaque lay nekk, mooy day may góor kàttan, te góor ñu bari soxla nañ lu mel noonu. Beneen bi mooy lekk boo xamante nit ki lekkoon na ko muy lekk bu bon. Loolu kenn nettalu ma, man maa ko fekke ci dund sama wayjur bu góor boo xamante ni dañuy lekk na lekk bu bon. Saa bu ñëwee rek daf ma naan demal nga tibb fale nga jox ko, ñu tibb jox ko mu mëq naan ndox, toog balaa tuuti rek mu wàccu. Gis naa ko benn, gis naa ko ñaari yoon, sama bët nette na. Ci suñu benn papa boo xamante ni mi ngi ci Bambey, waxtaan naa ceeg moom, moom it mu ne ma garab bi waxuma la sax pour góor, mais ci jigéen baax na ci courbature, ay métitu yaram.
Baax na ci. Garab bi baax na ci wàllu deret bu manqué, baax na ci. Wax na ci ni ñu koy jëlee, mode d'usage bi mi ngi fii, ni ñu koy jëlee. Benn la mooy nit ki, li gën ci garab bi, bu fekkee côté góor la, bu ndékkee ba pare na jël kudd bu ndaw xaaj bi, mu sise ko noonu, mëcc ko noonu rek, du ko booleeg dara. Lii moo ci gën. Su fekkee nag kuy régler problème azoospermie la ak néew kàttan, ñaar yi lay boole, Jiwaar 2, Jiwaar 1. Jiwaar 2 bi moom mooy à base de gingembre. Bii guddi rek la koy jël, parce que ni ñu ko liggéeyee li bii guddi rek lay laaj. Kon bu nit ki boolee ñaar yi, muy Jiwaar 1 nga xamante ni ci wàllu presque à base de petit cola la ak yu mu àndal, Jiwaar 2 bii di à base de gingembre, nit ki problème faiblesse sexuelle la yore, néew kàttan la yore, mani bu néew la yore. Kon su boobaa bu ndékkee ba pare, bii def ci dindi xaaju kudd bu ndaw, mëcc ko noonu. Su añee la même chose. Kon ndékki ak añ rek la koy jël, parce que bëccëg bi moo ci gën. Su demee ba guddi ba muy waaj a tëdd, bii mu def la même chose, noonu lay def. Incha Allah, loolu bu ko defee ci wàllu jëm ci néew kàttan ak loolu nga xam ci wàllu góor la jëm, da koy dindi. Bu fekkee mettitu biir la, koo xamante ni biiram dafay metti wala biiram taññ, ñetti yoon la koy jël: añ, reer, ndékki. Waaye li gën nag, bu biir bi taññee rek, moment boobu mu toll biir bi metti rek, na ci jël rek mëq, mu naan ndox wala mu mëcc ko noonu. Incha Allah dafay dindi mettitu biir bi yépp, yépp, yépp. Beneen bi mooy bu fekkee wàllu jigéen la, nga xamante ni jëm na ci wàllu règle douloureuse wala yu mel noonu, jigéen bi bu koy jël du ko booleeg lekk, maanaam da koy jël toog 30 minutes doog a lekk. Maanaam jigéen la bu amee règle douloureuse, daf ciy jël xaaju kuddu, mëcc ko, bàyyi 30 minutes mu doog a lekk. Añ noonu, reer noonu, noonu la koy traité ci wàllu gàttal, incha Allah. Bii nga xamante ne nag dafa jëm nekk à base de gingembre, bii tamit la même chose. Yaram buy metti baax na ci lool, lool, lool. Biir boo xam ne day seere, moom it baax na ci lool, lool. Waaye noonu la baaxee ci hémorroïde, noonu la baaxee ci hémorroïde, noonu it la baaxee ci li ñuy wooyee colopathie, noonu la baaxee ci li ñuy wooyee dysenterie. Xale da koy naan, mag da koy naan, ndaw da koy naan. Xale bi koy naan à partir de 5 ans, xale bi mën na koo jël. Nit bu xësee ba am 5 ans rek, garab bii mën na koo jël. Bu xësee ba am 5 ans, su moins 5 ans du ko jël. Bii nga xamante ne mooy à base de petit cola bi, xale pour mu jël ko am mi ngi dem à partir de 15 ans la koy jël. Su dul mu nekk jigéen boo xam ne dafay indisposé, dafa am problème règle douloureuse. Jigéen bi am règle douloureuse moom mën na ko jël ci depuis ba mu tàmbalee, incha Allah. Kon loolu lañ doon leeral pour mbokk yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay ak ñi koy ut, pour ñu xam ne garab yi yooyu yëpp da koy traité, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.